Li war mooy raxas ba mu set. Dafa am poste yu stratégique yoo xam ne parti au pouvoir du ko jox ku dul ay ñoñam. Palais bi dafa war a saf Pastef. Tey palais bi boo moytu mun nga dugg ba génn doo dajeek benn cadre Pastef d'envergure, peut-être ñoom Ousmane Baro nga xam ne xam na Pastef, xam demi Pastef, xam l'idéologie du parti. Mais loolu erreur la. Yow da nga gën a xam technicité wu état Ablaye Wade wala Macky Sall mi jaar ci instance yëpp bi ñëwee seeni nit lañ jox poste yooyu de. Man début bi dama foogoon ne ñenn ñi dañ leen fa bàyyi woon rek pour nit ñi miin.
Ah. Et que dinañ leen jox poste yi.
Léegi boo génnee foofu, ñëwal ci gouvernement bi. Un gouvernement, maam ossature bi, nerf névralgique bi, dañ koy jox des gens yoo xam ne ils sont prêts à mouiller le maillot quand ça va mal.
Mooy yan?
Gouvernement, ñëpp xam nañ lan mooy nerf yi, loolu fa laa yem.
Mooy les ministères de souveraineté.
Romb na les ministères de souveraineté. Dañ koy jox des gens qui sont prêts à mouiller le maillot. Bu yëf yi yëngoo, ñu taxaw, assumer, assurer.
Oui, on l'a vu.
Waaw, man daal fa laa xoola.
Un gouvernement boo xamante ni lépp lu mës a am, taxaw nañu jàkkaarloog askan wi.
Man daal fa laa yem. Alliés yi.
Ah, wax ci. Dinaa ñëw ci alliés yi, yaa ngi njëkk a mais ñu taxaw ci gouvernement, parce que ngay wax ni day am aussi ay corrélation.
Alliés yi.
Am na ñuy junj ne faw ci acte fort yi ñu doon xaar ci président de la République mooy mu soppi li fi ne, soppi au moins yenn ci ay département yoo xamante ni ay njiitan fa te yëguñu ni liggéey bi ñu def am na impact.
Non, man am na département ministère yoo xam ne moom sincèrement ñin ko dénk, man dal nañ sama xel, donte ils ne sont pas de Pastef, c'est pas des hommes politiques, mais dal nañ sama xel.
Oui, foofu.
Lu mel ni forces armées, man ki fa ne dal na sama xel.
Général Birame Diop.
On dit que c'est l'un des meilleurs CEMGA de notre armée, wala sax c'est pas le meilleur CEMGA en tout cas bi ma koy jot ci ay militaires sincèrement, wala ñu nekk ci armée bi, loolu du tey. Maître Ousmane Diagne ci man, on peut pas avoir meilleur ministre de la justice.
Mais booy raxas mooy dafa am ñu nekk ci suuf ñuy ñooy téye yëf yi, ñoo bëggul mu jëm ca kanam.
Ministère de l'intérieur par contre, man d'accord uma.
Ah.
Waaw, dama jàpp ne sama général dafa sedd ci contexte bii. C'est un très bon général nag, jaar poste yu stratégique, mais dama jàpp ni peut-être après mënoon na ko gérer boo gérer tension yëpp. Mais man dama doon xaar un homme politique mais très calme, très posé au ministère de l'intérieur. Yow dëkk bii bëri na kuy gis muy tëb di dal, buñ ko jàppee enquêteurs yi, buñ dawalee ci PV yi gis ay looxoor yu bëri yuy justifier li muy def. Ah, kooku nga yor la renseignement, munoon anticiper sur ça, doo soxla sax arrêté ko.
Looy def?
Mais bëri na, y a des gens, tu les appelles.
Oui, da nga dégg même ci discours Ousmane Sonko mu ne on a tout. On a toutes les preuves.
Diw.
Am nañ information yi.
Diw. Diw nee naa la artu la, koo ko wax mu xam boppam.
D'accord, naa ñëw ci ñaareelu pàcc bi ci li nga xam te ne moo ñu may ñu dugg ci yenn yi ci yi ngay junj. Mais Cheikh Ousmane, sunu taxawee ci
Maa ngi nuyu sama soppe Tyler Durden. Moom ay xam nga gars yi dañuy naan xeer, moom ay briques la may touche moom Tyler.
bëri na ci yow doog Cheikh Ousmane, fii ku nekk da nga jël sa wàll ci xeer yi ak ci briques yi. Mais bu ñu taxawee ci liñ doon wax léegi nga koy junj, Cheikh Ousmane, laataa maa ñëw ci yaa ngi koy wax ci alliés yi ak li nga xam te ne moom moo aju ci même ministre yi yaa ngi koy wax ci direction yi.
Léegi nag li may wax nii lépp nag,
Waaw, dama bëgg taxaw.
man sama xalaat la de, mën naa bañ a nekk mën naa bañ a nekk vérité absolue de.
Waaw, sa xalaat la lay laaj. Waay, mais d'abord feneen fi mu bëgg taxaw mooy ni oui, waaw, sa xalaat ngay wax.
Du kaamil de, gis naa kenn di ci kaas. Man waxuma li may wax kaamil la de, sama xalaat la.
Mais Cheikh Ousmane, ci cas bi ci président de la République, sànq ci matinal bi dama ko doon laaj journaliste et chroniqueurs yi ma bokkaloon plateau ne est-ce que dina ko servir de cadre pour mu tontu ci. Yàlla def na ñëw na ci nga ne yow xaaral ko woon foofu. Avant boobu dañoo dégg ñu ne El Malick Ndiaye woolu woon na ko, nga gis Walf ñëw ci xool nan la ñuy def ba arrondir les angles.
Bon, les rumeurs nag.
Mu ne El Malick Ndiaye en sapeur pompier.
Bon, les rumeurs nag
Au-delà de déclaration bi, oui.
Les rumeurs nag.
Est-ce que am na ay daje Wala ay woote pour fexe nu ñuy def ba arrondir les angles?
Su ma la nee waaw wala déedéet, wax dëgg Yàlla damay jaay bu xaaba ndax fekkewu ma ko.
Ah.
Gisuma ko, yéeguma ko, mais dégg naa ko. Dégg ko nag mën na bañ a tax mu nekk dëgg.
Loo dégg?
Dégg naa yaayu dem nu mu tudd maam ay dox, ay yéene, ay initiative, mais man gëm naa ne même bu ci kenn doxuloon dara, Diomaye ak Sonko tolluñu ci réeroo foo xam ne ku nekk day braqué wu dem toog fële. Gëwuma loolu. Ña man wax naa ci njëlbeen ba na non seulement seen réeroo am na, mais du lu bees, yàgg na am, mais dañuy dajawaat autour de l'essentiel et du pays. Ñi informé wu ñooy tëb di dal di langaamu ci lii di wax bëgg ko taawi. Lii du lii, non seulement du lu récent, yàgg na bii nii nii nii. Du lu récent.
Par exemple Cheikh Yérim, Cheikh Yérim neen lu profond la.
Non, waxu.
Joxe na ñaar ba ñett ba ñeent ci mu ne nañ ko xóotal, nañ ko xóotal.
Moom dafa moom dafa war a il n'a pas informé, ndax moom bu lii amee mu génn wax, kon ça veut dire que li romb rëcc na ko. Bu dee li romb rëcc na ko, informé wu nañ jàll ci leneen. Ñi informé xa yëg nañ yi fi xew yëpp, élection ya ñëw ba visite ba yi ci xew yëpp, mais c'est normal. Ñaari nit yuy ànd foo jaar ñu jëkkër ak jabar amul lu leen gën a proche, dañuy réero wala. Doo réeroo ak sa jabar nga fas sa kanam mu fas kanamam benn fan, ñaari fan, waxuma la ak ñaari nit ñuy ànd. Yow sa meilleur ami koo xam ne pare ngaa dee ngir moom sax da ngeen réeroo. Yàlla bindul ñu dul réeroo, surtout bu ànd bi laloo ci dëgg. Mais du moment que toujours dañuy daje autour de l'essentiel, man loolu dafay.
Alors alliés yi nag, depuis bi Ousmane waxee ba léegi.
Dafay dal sama xel. Gis nga leen ñoom ñëpp ña nga ca plateau yi di mbépp mbéppi fan yi. Xam naa chaque jour nit wala na la pas damay ñëw suba matinal. Pourtant il y a 2 semaines mënoo leen am comme invité.
Du tout.
Lu seetlu nga lool.
Je confirme.
Léegi nag lii mooy cadence bi. Gis nga seen génn gu bëri gi, nañ ko ci maintenir. Lii la ñuy xaar ci ñoom parce que ils sont très bien payés pour assurer rôle bi. Fan yi ñi nga gëjoon gis ñëpp génn nañ plateau yi di wax. Ils sentent leur position menacée, jàpp nañ ni seen poste dafa menacé, moo tax ñoom ñëpp daw nañ génn plateau yi.
Ah oui.
Nañ ko fa téye nag.
Ñu téye ko ci plateau yi.
Waaw, te bañ a lëloo, te xam ne bu ñu lëloo keneen du génnaat di leen waxal. Nit ñi du leen fay ay millions ñu dem tegle seen tànk, ay nit di génn di leen waxal. Loolu c'est révolu, loolu c'est fini. Seen génn gu bëri gii nañ ko fa téye, seen disponibilité bi am 3 fan 4 fan yi nañ ko maintenir. Kenn mënu leen am ci plateau, ñoom ñëpp nag laa, sans exception.
Les alliés.
Waaw, kenn mënu leen am ci plateau. Yow xam nga dara, da ngay organiser débat, mais fan yi ñoom ñëpp a ngi ci plateau yi di wax rek, parce que jàpp nañu ku génnul wax Ousmane na apporté woo ko sa soutien, moo tax ñoom ñëpp nga daw génn wax. Nañ ko fa téye rek nag. Cadence bi baax na, nañ ko fa téye.
Ba
Kenn du leen waxal. Fan yi ay dimanche ak gis ñëpp a ngi génn, te pourtant il y a 2 semaines plateau yi dama doon am problème mu invité.